ICTV, l'information en temps réel. ICTV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. ICTV, la chaîne des Africains.
Nañu leen bu baax a baax, di leen wax dal leen ak jàmm ci li nga xamante ni moom mooy seen actualité yu bésu tey bi. Ñu fas yéene ko doore ak li nga xamante ni dafay ay événement yu xewoon ca Médina Gounass. Lu toll nag ci 200 doomi aadama, jamono jilee teg nañu leen loxo, defeere leen nag fa nga xamante ne moom mooy ca parquet bu Kolda. Mu nekk nag mbir bu doy waar boo xamante ne mu ngi xewoon 27 ci weeru juin bi ñu nekk, yemoo nag bés bi ñu doon màggal Tabaski fii ci diwaanu Sénégal. Gannaaw rek ay xibaar yoo xamante ni Enquête yéen kay daal na koy biral, ne nañu nag teg nañ ci loxo ay doomi aadama yu takku lool, nga xamante ne nag 180 ya nekk nañ ñoo xamante ne ay mag lañu, 40 ci ñoom nekk ay ndaw yoo xamante ne teewoon nañ yile événement, doon fa amal ay ñawteef. Jamono ji la nag ñu leen di toppee xeetu délit yu takku lool, lu ci mel ni nag li nga xamante ne moom mooy association de malfaiteurs, trouble à l'ordre public, détention illégale d'armes ak yeneen xeetu délit yoo xamante ne jamono jile tax na ba ñu teg leen loxo gannaaw événement yooyu nga xamante ne benn doomi aadama ñàkk na ci bakkanam lu yàggul dara. Nag ñoom ñooñu ñu teg loxo ci mbir ma dinañu fas yéene nag janoog procureur bu tribunal grande instance ba nekkee ca diwaanu Kolda. Mu nekk nag mbir yu metti woon lool yoo xamante ne mu ngi xewoon ca diwaanu Médina Gounass. Ñu wax ci leneen di coow bi doxoon ci groupe Expresso ak tiktokeur bi nga xamante ne moom mooy Khaby Lame. Niki dem ci altine ji leen doon àtte mbir ma fa nga xamante ne moom mooy ca tribunal. Kii di tiktokeur ba nag doon tuumaal groupe bi di Expresso ne nag dañuy jëfandikoo li nga xamante ne moom mooy image am ci contrat boo xamante ne moo leen lii woon. Ba mu jeexee nag, Expresso continuer di exploiter li nga xamante ne moom mooy image am, ba tax na sax mu doon sàkku mu jox ko 10 milliards ci suñuy koppar, mu nekk nag ndàmpaay. Gannaaw li nga xamante ne moom mooy coow boobee, tax na sax ba ñu dellu soit ci contrat ba na mu tëddee ak bu mu demee woon. Nee nañu nag ñu ko signé woon ci 17 ci weeru janvier atum 2022. Groupe Expresso nag joxoon tiktoker bi nga xamante ne moom mooy Khaby Lame 90 000 euros, ñu mën ko xayma ci 60 millions, maanaam nag 60 millions la ñu ko fayoon ci contrat boobee. Ba mu jeexee nag, Expresso continuer nag di jëfandikoo li nga xamante ne moom mooy image boobee, ba Khaby Lame daal di koy nag porter plainte ca mbir moomee. Gannaaw ba ñu ko àttee, dàq nañ ko nag ba 1 fan ci weeru juillet bi ñu dëgmal. Mu nekk nag coow boo xamante ne ba léegi nag ñu ngi cay àddu. Li ci mën a am daañu leen ko toppal, daal leen ko. Ñu wax ci li nga xamante ne moom mooy baccalauréat atum ren bile. Gannaaw rek li nga xamante ne moom mooy chiffre yi ñu biral, jafe-jafe yi nga xamante ne am na ci bile jongante, nee nañu nag jamono jile lu toll ci 70 000 candidats ñu amul li nga xamante ne moom mooy pièce d'état civil, maanaam nag kayitu juddu. Xale yooyu amuñu ko. Loolee tax sax ba chiffre ya takku lool. Moom mooy Baba Diassé daal di jël dogal bàyyi dongo yooyu ñu dem amal seen examen. Naam sax amuñu kayitu juddu, waaye nag du ñu leen mën a seetaan, ndaxte nag lim ba dafa takku lool. Buñ ko méngalee ak atum 2023, nee nañu nag 30 326 ñoo ci amul woon kayitu juddu. Ren nag mbir ya yokk lool ba mujj ñu nag bàyyi xale yooyu di leen seetaan, dañu leen mujj bàyyi ñu def li nga xamante ne moom mooy examen bi nga xamante ne ci bésu tey bii la daal di tàmbali fépp ci diwaanu Sénégal. Mu nekk ay chiffres yu takku lool yoo xamante ne nee nañu nag ñoo dem ci biile jongante. Loolee nag nekk ab dogal boo xamante ne waajur yi dañ koy rafetlu bu baax a baax ci jamono joo xamante ne nag ñu ngi doon xalaat frustration bi seeni doom di am bu ñu amalul li nga xamante ne moom mooy bile examen. Ñuy nag rafetlu bu baax a baax dogal boobee nga xamante ne jëwriñ ji di Baba Guirassy daal dina koy jël. Leneen loo xamante ne fës na lool ci xibaar yi di arrestation rappeur bii di Dof Ndeye. Gannaaw rek ba ñu ko nag tegee loxo, nee nañu nag mbir ma dañu ko fekk ci benn kër boo xamante ne mu ngi ci diwaanu campement Ngexoox. Gendarmerie bu Mbour ñu amal nag bii la arrestation. Ba ñu ko noppee, jébbal nañ ko nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu autorité. Dof Ndeye tey ji nag ci talaata bi la ñu ko fas yéene déféré fa nga xamante ne moom mooy ca kaso ba nekkee ca diwaanu Kaolack. Mu nekk nag mbir boo xamante ne daan nañ koy jot, ay xibaar la yu wàcc gannaaw rek li nga xamante ne moom mooy agression ba mu doon amal ca bee fay. Ki nga xamante ne moo doon filmer seen boobee nekk ab xaritam ci xibaar yi ñu jot. Waaye nag Dof Ndeye la mu wax doy na waar lool, ndaxte nag nee na xamul waa ji nga xamante ne moo doon filmer. Lu ci mën a am, jamono jile kookee ñu ngi koy wër di ko toppee non assistance à personne en danger. Mu nekk nag xibaar yoo xamante ne jot nañ ko. Dof Ndeye ca mbir moomee nga xamante ne ñu bëri ñu ngi ko doon ñaawlu gannaaw rek ba ñu ci gisee muy fajal boppam, ba mu nee nag dañu yàqate ak botoom di jamate waa ji, di ko dóor ak di ko daggal ay saaga. Loole nag ñu bëri ci diwaanu Sénégal doon ko ñaawlu, doon sàkku nag ñu daal di koy teg loxo. Loolee mujj na am gannaaw rek xibaar yi nga xamante ne jot nañu ko. Dinañu ko nag defeere tey jiile ci kaso bi. Wàllum politique, ñu wax ci li nga xamante ne moom mooy élection présidentielle 2024 yu ñu.
Ñu génn, Amadou Ly di PDG bu groupe Akilee bii lee daan ne nag dellu soit ca mbir ya. Wax na nag na mu def ba rejoindre li nga xamante ne moom mooy coalition Diomaye bii lee, na mu def ba gunge ko ci élection yi, gannaaw rek ba ñu ko nag kale ci li nga xamante ne moom mooy parrainage yi. Nee na nag président Diomaye moo ko daal dee woo, fexe nag ba mu lëkkaloo ak moom ngir nag ñu gagné li nga xamante ne moom mooy élection yi. Jàpp na ne nag bu ñu yoree nguur gi, participation def na ko ca mbir ba mu mat sëkk, ba tax na sax lépp lu mu man ak groupe am bi nga xamante ne moom mooy Akilee dinañu jàppale ki nga xamante ne jamono jile moom la Yàlla dénk li nga xamante ne moom mooy réewum Sénégal, di président Bassirou Diomaye Faye. Ba mu nekkee ca kaso ba la doon déggante ak moom, ba mu génnee itam nag noonu, te nag xeex ba bokk na si ñi nga xamante ne daan nañ koy porté. Li nga xamante ne nag moom mooy liggéey boobee, daf koy rafetlu bu baax a baax, di ko félicité tam, di ko wax ne nag ñu ngi koy gunge ci li nga xamante ne moom mooy ndombal tànk li ñu ko takkal. Leneen loo xamante ne moom la ñu fas yéene ndar képpe yi le xibaar di production bu jëm ci li nga xamante ne moom mooy njëgu farine gi ak njaay mi fii ci diwaanu Sénégal, gannaaw rek ba ñi nga xamante ne ñoom ñooy meññee yi joxe ab dogal ne nag bu ñu moyul dinañu dakkal lépp loo xamante ne dafay production jëm ci jaay wala sax jëndu farine fii ci diwaanu Sénégal, ndaxte nag gisuñu seen bopp ci dogal bi nga xamante ne groupe Sénégal daal na koy jël. Loole nag groupe Sénégal daal di leen a tontu ab communiqué la fësal ci bésu tey bi, ne nag bu ñu jëfewul li nga xamante ne moom mooy dogal boobu, ay daan dinañu ko teg ci seen ndodd. Mu nekk nag ay menaces yoo xamante ne ñii di meññee yi ba léegi kenn déggu leen ñaar bu ca mbir ma. Lu ci mën a am ni ki démb, ñi nga xamante ne ñoom ñooy meññee yi nekk fii ci diwaanu Sénégal fësaloon nañu ab communiqué ne nag bu ñu wàññiwul njëgu li nga xamante ne moom mooy farine gi, duñu nag mën a continuer di nag produit li nga xamante ne moom mooy farine ak yeneen yi nga xamante ne dafa laale defar mburu mille. Bu ñu mayu nag dinañu def li nga xamante ne moom mooy arrêt de travaux, maanaam nag dinañu dakkal seen liggéey. Loolee nguur gi artu leen ci. Mu nekk nag loo xamante ne kenn xamagul fan la wànnante di mujjee ki gëtam. Lu ci mën a am, nguur Sénégal jël na li nga xamante ne moom mooy ay dogalam, fas yéene na nag dal ci seen kaw bu fekkente ne jëfewuñu ndigal bi nga xamante ne daal dinañ koy jël. Niki démb ci altine ji la ñu entré en vigueur li nga xamante ne moom mooy bile dogal. Ba tax na sax docteur Serigne Gueye Diop mi ñu dénk wàllu commerce fii ci diwaanu Sénégal nee na woon nag formé nañu lu mat 1000 agent yoo xamante ne fas yéene nañu wàcc ci terrain bi ngir saytu ba xam askan bi, rawatina boutique yi, jëfe nañ li nga xamante ne moom mooy prix. Bu amul nag dinañu leen daan. Mu nekk nag loo xamante ne xam la woon na ko, waaye jamono jii lee meññ yi daan nañ leen jëfee. Nguurug Sénégal itam taxaw fa mu taxaw, def li nga xamante ne moom mooy riposte. Lu ci mën a am, daañu leen ko toppal, lépp loo xamante ne tukkee na ci dinañ leen ko dégtal ci.
ICTV, l'information en temps réel. ICTV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. ICTV, la chaîne des Africains.